Revue des titres, Hadj Mansour, commencé ko ak Le Soleil. Le Soleil nag, li mu daal di ñëwee bokk na ci lancement de la vision 2050, les contours du Sénégal qui vient. En tout cas Sénégal fa ñu daal di jëm, loolu yëpp nag ñëwaat nañ ci Le Soleil. Hadj Mansour, ci tey ci loolee la daal di xëy.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Lancement de la vision 2050, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. En tout cas bëgg nañoo am lu toll ci, voilà, man fii laay woo politiciens yi. Ci biir projet bi nee nañu bëgg nañoo am lu tolloog 500 emplois formels dans le tourisme. Voilà, nga ni man damay def politique. Maintenant maa ngi xool ci 2025 bi ñaata ci 500 emplois yooyu la ñu utal liggéey ci milieu tourisme. Est-ce que ci côté mbalit mi la ñu nekk, ci côté assainissement, ci côté restauration, ci côté transport, ci côté hébergement? Ñaata liggéeykat ñoo am liggéey ci milieu tourisme? Man en tant que politicien ci lay veiller. 2025 bu jeexee ma gis ni présenté wuñu lu baax, man leen ana nombre emploi yi ngeen ñu waxoon ni moom ngeen ñu jox ci wàllu tourisme formel nag, formel sans compter informel. Construction six corridors routiers ak ferroviaire. Nga veillé ci, nga ni construction six corridors. Léegi naa ci xool ba xam 2025, 2026 ñaata lañ ciy def.
Bind ko teg surtout.
Parce que loolu dafa wax ni soxla nañu besoin en financement estimé à 18 milliards 500 millions de francs CFA. Croissance économique entre 6,5 ba 7 %.
Période 2025 2029.
Waaw, ci période 2025 ak 2029. Revenu par habitant devrait passer de 1660 à 2480 dollars. Donc loolu la ñu war a bàyyiloo xel politiciens yi ci kàddu promesse. Ñu bàyyee ko ci projet bi jóge ci président Bassirou Diomaye Faye, mu jëmale ko ci waa Sénégal démb. Mais nag wax dëgg Yàlla, toog di ŋàññi pour ŋàññi noonu rek, man Khalifa, man mënuma koo comprendre. Yal na Yàlla may la ñu sottal seen liggéey.
Amiin. Voilà, justement ba tey yor-yor dañu daal di ñëw ci loolee, vision Sénégal 2050 la ñu daal di ñëw ak président bi nga xam ne moo ngay daal di dévoiler quatre axes stratégiques de la transformation systémique du Sénégal. En tout cas ñëw na ci économie compétitive, capital humain ak nga xam ne mooy équité sociale, aménagement ak lii di développement durable. Loolee dal na ci ñëw ak bonne gouvernance ak li nga xam ne moom mooy engagement africain. En tout cas président loolee la daal di xam ne.
Benn boo ci jël mooy boot ba ca des. Boo jëlee bonne gouvernance donc doy na sëkk pour ñu mën a leeral xam ne Sénégal aw na ci yoonu développement. Kese loolu dong sant Yàlla la, muy bonne gouvernance ak engagement africain. Beneen bi ci des, aménagement ak développement durable. Tout à fait, parce que bu ñu amee aménagement dinañu permettre ñu garder ci aménagement boobu benn valeur boo xamante ni bii du ñàkk ñu fa nekk ngir mën koy saytu ci saa su nekk, parce que jagal nañu foofa. Mooy ndoorte koom jóge ci suuf dëgmal kaw. Loola nag li koy def capital humain la. Waaw, capital humain bu ñu ko waxee nag dafay ànd ak équité sociale. Khalifa Fall day bay, man damay bay, ñu bokk benn tool di bay tomate. Khalifa mënut a fayee ko 200 000 wala bu tawatee faju, te man bu ma tawatee du ma faju. Ci biir entreprise ñu ni kii di liggéey ci entreprise bii am na avantage bi, kii amu ko. Dëkk bii am nañu avantage bi, amuñu ko. Ousmane Sonko fii la dëkk, jagleel nañu leen loo xam ne jagleel luñu ko ñii. Fii Mansour Diop dëkk. Yu mel noonu yëpp dañ ko fiy jëlee. Bu ñu ko fi jëlee boole ci am capital humain boo xam moo ñuy permettre ñu mën a am loolu. Defe naan loolu mooy tabax am réew yépp nag. Bu ñu ci noppee moo ñuy permettre ñu egg ci li ñuy wax économie compétitivité. Ñu xam ni dañuy am objectif pour avancer, tabax suñu koom-koom comme ni ko yeneen réew yi di amee. Macha Allah, yal na Yàlla dafa leen ci ndam waay.
Amiin. Voilà, justement ba tey mu ngi noonu, ñu dem ci Walf Quotidien. Ñoom nag Sénégal horizon 2050 la ñu daal di xamle. Enfin la potion magique, loolee la ñu daal di xamle. Waaye Bougane, le projet de Pastef n'a jamais existé, loolu la daal di wax moom it. Les attentes du privé local, ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy un projet de campagne électorale. En tout cas ñetti points yooyu ci la Walf Quotidien daal di ñëw.
Ah, man nag wax dëgg Yàlla nag, Walfadjri li mu ñu wax nii ci Bougane, man xaw na maa jaaxal. Wax dëgg Yàlla, Sénégal Sénégal gi ñu nekk, fépp fu waay nekk ba ca Fongolimbi, boo taxaw ñu la hé eh Omar Sow, Mamadou Sow nga taxaw, eh Abou Sall nga taxaw, eh Naar Fall nga taxaw. Yéen ban parti politique ngeen gis Sénégal boo xam ne dafa présenté waa Sénégal ab projet?
Pastef lay wax de.
Ah.
Ah, Pastef lay wax de.
Boo ne Pastef musa am projet, Yàlla mi ñu xam na ni nga dem Matam, dem Fongolimbi, dem Orkadiéré, dem Kër Songo, dem Njar Tidiane, dem Njar Murit, dem Bayax, fenn fu nekk nga taseeg benn jeune sénégalais wala benn pa wala benn mère, ngeen ko eh salaamaaleykum, mun la maaleykum salaam, ngeen ko ban parti politique moo leen présenté projet yéen ci parti politique nekk Sénégal? Benn réponse doo ngay am, mooy Pastef. Parce que ñun suñu appellation géopolitique gu Sénégal, programme la ñu xamoon. Ousmane Sonko moo fi jëkk indi projet ci genn ngoon gu ñu defoon direct ci kanamu ay journalistes yu Cheikh Yérim Seck ak Pape Alé Niang gënoon a fés ci teewaay yeneen autorité, mu sol veste bu ñuul présenté ñu kenn ci soxnaam, ñu def ko direct 2STV. Colobane fees dell, ñu bëri découvrir Ousmane Sonko, ku nekk bëgg mu teew sa télé, te fekk na at ma ko jiitu woon bu di ko invité sa télé da ngay bañ. Sonko moom ba mu tàkkee fayaatul ba suñu jon Yàlla tey, ku jóg jëfandikoo baatu projet ci moom nga ko jëlee, ndax moom ba muy wax fi mu jëme Sénégal daf ko bindoon ab téere présenté ko waa Sénégal. Xalifa, foofu laa ci yem.
Voilà, mu ngi noonu. Ñu dem ci Les Échos. Kon ñoom nag li ñu daal di ñëw bokk na ci escroquerie kit portant sur des deniers publics, faux, usage de faux. Jéggi Diop ak ña nga xam ne ñoom la daal di àndaloon, mu mel ni daal nañ leen di mujjee bàyyi. Jéggi moom moo daal di fay li nga xamante ni daanaka lu ëpp ca la nga xamante ni moom mooy ca part ba, waaye it procédure ba toujours mu ngi ci li nga xamante ni mooy ci troisième cabinet.
Bàyyiguñu ko.
Ah, bàyyi nañ ko kay.
Bàyyi nañ ji.
Waaw.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Bàyyi nañ ko, waaw, ginnaaw bu ñu nee nañu fay na de.
Alhamdulilah, man daal comme bàyyi nañ sama jigéen bi daal.
Fay gi daal mënut a ñàkk.
Alhamdulilah, man daal géej gi bëgg man daal géej gi daal yéene wu ma ko kaso daal. Waaw, Jéggi Jóob, waaye Jéggi Jóob daal comme bàyyi nañ ko, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, comme bàyyi nañ ko, alhamdulilah rabbil alamin. Dama ko bëgg. Wallaay bilaay, dama ko bëgg rek. Yàlla daf ma nattu, suñ ko tuddee damay am ñeewante bu jëm ci moom. Du ma ko sax bëgg a commenter, du ma ko bëgg a tancer, du ma bëgg a dal ci kawam, du ma ko bëgg wax dara. Damay bëgg mu nekk ci jàmm, ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ko. Même fekkee nguuru Macky Sall dara laa ci moom, c'est la seule personne boo xam ne daal man Yàllaa ko ëmbal ñeewante sama xol bi. Billaay wallaay. Alhamdulilah, comme bàyyi nañ ko, man loolu laa doon ñaan de. Billaay, ñaan naa ko ba tàyyi ko ñu bàyyi ko, alhamdulilah.
Voilà, mais ñi ñuy jàpp ni peut-être ñu ci bari ku ci nekk bu fekkee koppar lañ la toppee yu demee noonu, boo fayee nga dem. En tout cas mu nekk loo xamante ni c'est à saluer quand même.
Ah mais bien sûr, bu fekkee xaalis la boo xam ne dañu jàpp ni leerul. Ah, boo fayee da ngay dem kay. Ah, te fay gi itam moo jaadu. Waaye Xalifa, képp koo xamante ni bi nee nga nit mii ma remplacé day na mu doxale jubul ba ma dénoncé ko, ngel la waay buy génn fa nga nekk, yow tam fexeel ba bu la kenn joxoñ.
Waaw.
Kama tadiinu tuddaanu.
Kàddu yi ñaax la.
Waaw, kama tadiinu tuddaanu, li nga leble dong lañ lay fay. Waaw, xadiis bi nu ñu ko jàngalee: al birru laa yubla wa zanbu laa yunsa, i'mal ma shi'ta kama tadiinu tuddaanu. Lu baax du ràpp mukk ci àdduna, bàkkaar kenn du ko fàtte, ba ci ki ko def sax du ko fàtte. Waay waay, kon na ku nekk def li ko neex, ndax li nga leble dong la ñu lay fay. Kon Xalifa, bu ma la remplacer fenn, gis ak ndëngal goo fa dëngal, ma dénoncé ni da ngaa dëngal, naa fexe ba man tam bu ma fay jóge bu ma dëngal. Waaw, boobu mooy message bi, nañ ci bàyyi xel.
Jar na bàyyi xel de. Voilà, justement ñu dem kon ci Source A. Ñoom nag li ñu daal di xëy mooy Cheikh Dieng bi nga xam ne nag daal nañ koy auditionné foofee ci section des recherches démb ci lu soxal wàllum oto bi nga xam ni en tout cas juróon na coow foofee ca ONAS, lam fa daal di jëlee wala lañ ko fa daal di laaj, en tout cas ñëwaat na ci Hadj Mansour.
Waaw, dégg naa wax na ci oto ba de. Wax na ci oto ba, wax na ci marché baak yu mel noonu la. De toute façon, Cheikh Dieng mooy li ma doon wax sànq ci politicien boo xam ni amoo entourage bu baax, amoo ay conseils yu baax, dañuy dëkk di la tàccu. Cheikh Dieng bi ñu ko limogé, li gënoon mooy remercier président Diomaye, remercier Ousmane Sonko, après continuer nekk ci liggéeyam.
Xaar bañ a gérer benn détail. Mais c'est-à-dire ñun journalistes yi, on a posé des questions yoo xam ne amaguñu réponse ba léegi ci Cheikh Dieng, ci société yi nga xam ni ñoo doon gagné marché yooyu, ñoom Vigas, Delgas, Tawfeex ak ba ci des Delta.
Delta.
Man dama ci poser ay questions yoo xam ne caaxaanuma ci. Tey boo tàppee ci net bi, Delgas dañ ko gis, Delta daa ko gis, Vigas daa ko gis, mais tàppeel Tawfeex ba xam ci wàllu assainissement daa ko gis.
Kenn xamul.
Ma méngaatle ñaari Tawfeex yi, joxuma dara, accusé ma kenn, mais man bëgg naa xam ku moom Tawfeex ak expérience am ci wàllu assainissement. Balaa ñuy wax ci affaire oto bi, que jël na ko wala jëlu ko, que pour son nom wala nom keneen, parce que Cheikh Dieng oto jaaxalu ko, du loolu, mais question de leeral la. Xalifa, man bu ma jógee fa ma nekkoon, du ma daf nekk di def ay taaxuraan. Autorité la, damay génn après dama wuti leneen. C'est ça, parce que moom avant muy ñëw ci coalition Diomaye ba fay séentu am takkatel ndomba tànk, moom dañuy woon candidat la ak propre partem ci élection présidentielle. Il a annoncé sa candidature. Lu ko empêché ba demul, ci parrainage la, ci doole la, ci caution la, am na lu tax demul. Mu xool coalition bi ko doy, mu dugg ci biir ci lu mu séentuwul benn intérêt. Après tout, jox nañu ko benn takkatel ndomba tànk boo xam ni jàpp naa ne du cër du sédd, mais kay dugal sa loxo ci liggéey bi la pour ñu tabax Sénégal. Ousmane Sonko wax na leen ko, ku yaakaar ne da ngay ñëw di cër wala ngay sédd, ndax nga sa bopp. On est là pour travailler, pour travailler, c'est ça. Léegi nag il faut ñu jàppalante ci biir. Maa ngi koy wax démb benn kilifa, ma ni ko aj màkk gi pour jàppale projet bi dina tax général bii ñu ko jox nii, ñu jàppale ko du début à la fin, parce que màkk moom, premier secrétaire bi nga xam mooy ambassadeur Arabie Saoudite, sama njaayeen boobu, moom mooy deuxième, mooy numéro 2. Numéro 3 di Mansour Soura Ndiaye, nekk itam ko am xam-xam, ma xam ko fii Sénégal, xëy na comme minante wuñu, mais xam naa ko comme ni ma xamee noonu rek, muy xamu public. Mais ku mu ci doon ci wàllu xam-xam, umpale wuñu sa am xam-xam, mais pèlerinage laneen la lu bokkut ak njàng. Laneen la. Mën leen xoolal pour dooleel projet bi, pour dimbali leen, dina war na tax képp ku ci am connaissance comme man nga dugal ci sa loxo, jàppale leen ba ñu am ndam, parce que bu ñu amee ndam, suñu ndam la ñun ñëpp. Parce que daaw bi ñu defee conseil interministériel, moo ne Ousmane Sonko joxuñu ko bonne information yi de, te marque gi dina am échec, surtout ci aviation yi. Exactement ni ma ko waxee noonu la amee woon. Te gis nga loolu day nekk occasion détracteurs yi pour éviter yu mel noonu. Il faut nga dem volontairement pour aider ñi nga xamante ni bi dañu leen dénk mission boo am connaissance yow, pour ñu réussir. Parce que affaire bi yow Khalifa nekkatul ay wujje pour nga échec ma remplacer la. Affaire bi jàppalante la pour ñun ñëpp ñu am benn ndam bi nga xam ne mooy ndamu projet bi ñu présenté démb les Sénégalais. Loolu moo jaadu. Loolu moo tax tey kenn ku nekk, domaine bi nga am connaissance, domaine bi nga am expérience, dañ ci war a dugal sa loxo pour jàppale kooku. Cheikh Dieng foofu lañ ko doon xaar, du xaxarante.
Déedéet.
C'est ça.
Voilà, justement mu ngi noonu Hadj Mansour, mu mel ni fii leen doon jeexalee li nga xam rek moom mooy revue des titres yi.